Donc salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yëpp, di leen ziar, sama mbokk jigéenu xuma yëpp, di leen wax rek ni jamono moo yëngatu. Ma ne woon naa ñëw fii nag, ndax lépp lu nit di yëngatu ci politique rek, bu am na ñaar ya nga xam ne boo ci jaarulee rek, jaaruloo ci bunt bi, mu di jigéen ak xale yi. Moo tax nag ma ne woon naa ñëw xuma. Am na la nga xam ni jot naa ko, mu di à peu près 1 million, sama xaalisu bopp la. Ma ne ko naa ci dimbale samay jigéen, jox leen ko ñu séddoo ko. Yéen nag yéen a xam groupement yi na ngeen koy séddaloo seen biir million bi. Yéen a xam yan ñooy ci groupement, ma jox leen ko. Million du xaalis, mais seulement rek pour dimbale leen rek, teg dara seen loxo. Jóge naa ci jàkk ji léegi, jox naa leen 1 million. Maa ngi bëgg a dem ci ASC bi tam seet du mu leen jox. Lii ma leen di jox nag, dama yaakaar ne rek xëy na man bu mu ko defee dana am ñeneen ñoo nga xam ne daan ma ci fekk. Xëy na mu joxe million, xëy na keneen joxe ñett, keneen joxe ñaar, keneen joxe juróom. Day baax ci dëkk bi rek. Voilà, donc ñu ngi ci campagne bi. Di leen wax rek ni leen ngeen ñaanal réew mi, parce que réew mi ci boppam dafa nar nekk ci ay trouble. Am na dëkk yu nu wur yëpp amuñu jàmm, fitna moo fa am, élection sax amu fa ndax xeex. Fii nag ñu ñaan jàmm am fi, mu élection yi jaar ci yoon. Ngeen ñaanal président Macky Sall, lu mu sumbali mu mën ko àggale. Président Macky Sall nag, fii ci département Dagana dafa am ñaar ya nga xam ne rek moo ci am solo, mooy pomu Rosso bi. Pomu Rosso bi bu paree day changer xar kanamu département bi yëpp, ndax oto yuy jóge Espagne yëpp pour dugg Sénégal ba Gambie fi lay jaar. Beneen bee tam, gis ngeen bu ngeen ñëwee fii ci Mbaan jëm Ndombook Cago, dafay def benn goudron ba nga xam ni oto yi dañuy bëtt noonu ci Mbaan génne Louga, daañu am 100 kilomètres ya nga xam ni avantage la booy dem Dakar. Donc léegi booy dem Dakar dootoo dem ba Colonna, da ngay ñëw rek damm fii ci kër ci pont bi ngay damm rek xotti rek dem Dakar, daa nga gagné 100 kilomètres. Ñaar yooyu rek doy na. Beneen bi nag, def na ay financement, mais financement yi man gis naa ni xuma ñoom gisuñu ci seen bopp, te financement yi bari na, xaalis bu bare bare bare. Il faut que ngeen seet nan ngeen di organiser wu ba financement yooyu mu teg, te du politique, ñëpp a àgg ci, ndax financement bi du politique. Amoon na ay groupement yu ma defaloon ba dugal seen ay tur, mais ba léegi mënul àgg. Il faut que yéen ngeen réorganiser wu, seet na ngeen di def ba financement yooyu président Macky Sall di joxe ngeen àgg ci, ngeen accès ci. Donc loolu laa moon lu ma leen doon wax, di leen wax rek ni bon, bu politique sàjjee wala yëngatu sàjji, nit ki lépp lu muy def rek na ci jëmale ci biir mbokk fépp ya nga am yi nag nga bokk ak say mbokk. Loolu daal moo taxoon ma ñëw indi leen lii. Lii du xaalis, million moom yàpp picc la, mais nag man ma koo bañ indi jox leen rek, jox leen ko. Donc loolu daal moom indi woon tey. Ma ne nag Ndeye Ndiaye, seetal groupement wu xumma yëpp na yaatu, yaa xam nag noo koy séddalee, nga seet noo koy séddalee, nga bokk ak say mbokk.
Tabaski ba léegi, waaye sama càmmiñ ji moo tax ma génn bisu tey. Sa ñëw xuma nag du gàcce jaw fara, ndax ñun jigéenu xuma, surtout ñun la classe bu mag, la classe bu ndaw, cuuraay gongo tuur bu mag bii, yow lu ñuy tiitaroo tey, lu ñu mën a am ak lu ñu bàkkoo ci si xuma rek, sa bakkan a tax jaw. Kon ñu lay ñaanal Yàlla, fi nga bëgg a yegg yàlla na la fa Yàlla yeggale. Li nga mën a am rek bokk nga ak ñun. Xëy na lay eggagoo fenn, waaye yow boo amee dërëm rek ñun ñoom moom ñetti dërëm ya, loo am rek bokk nga ak ñun. Kon ñu lay ñaanal Yàlla, fi nga bëgg a yegg yàlla na la fa Yàlla yeggal. Tey bu tey boo nekkoon Macky Sall tey, wala nga nekk député, wala nga nekk ministre tey, ma xam ne xuma macha Allah lu ñu bëgg daan ko am, ndax yéen nga xuma lu bare lu bare, wax nga nu ko, gis nañu ko, li nga nu doon wax yëpp nag gis nañu ko tey. Waaye xuma nag duñ di dëkk boo xamante tey ku falu rek xumaa la fal, ku yéeg rek tey xumaa la yéeg, te xuma amuñu dara, te xuma moo amee bopp politique. Ku falu rek xumaa la fal, ku yéeg xumaa la yéeg, ku pare bàyyi xuma. Ñuy jooy nag si loolu mu métti nu torop torop torop. Bu doon suñu sogo ñu am ñett yu mel na yow wala ñeent, bu mu amoon ñett yu mel na yow wala ñeent yu mel na yow, kon paas ko nunu fii. Ñun jigéen ñi da tey lu ñu am rek Yàlla sa bakkan a tax. Kon ñu lay ñaan Yàlla jaw, li nga am ren yàlla na nga am diwoon lu ko ëpp. Ma lay ñaanal fi nga bëgg yegg yàlla na fa Yàlla yegg ak say ñi nga àndal. Di ñaanal Macky Sall moom itam, lu mu bëgg si nguuram gi rek yàlla na ko Yàlla may. Kon ku nu jàppale su xuma ñu jël yow na yow, bu nu amoon fukk yu mel na yow dañuy dem. Loolu rek lañ ciy wax. Jaw fara, yal na la Yàlla sàmm.
Ku si nekk maa lay nuyu sa tur ak sa sant. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp si toogaay bii ñu fi toog, di waxeet si turu la classe bu ndaw, ndax ñun tontoo Doudou Diaw miin nañ ko bu baax. Sunu première xaas bi nu njëkk a may moom nu ñu booleeg sunu xaas di ko liggéey ba ñu am lii ñu am tey, nu booleeg naqar ak tiis suñu xarit, suñu doomu ndey Ndey Njaay.
Miin nga ko sana sunu kanam ak yow. Bu du woon ak bisam bi tey, kon ñëpp daañu la wuyu si. Waaye naka ñu wax ma ko rek, ñun yow ak Diary na nga dem représenté wu, ndax mënoon nañu toog ñu pour affaire politique ak xaalis, waaye comme kóllëre moo ñu boole ak yow, ñun ak yow démb la ak la classe bu mag, te tey dikkul. Lu nu manti am rek, ñun politique, fu ku nu gis si politique rek, yow yaa ñu daan yóbbu, te yow yaa ñu taxeet ñuy dem. Bu dul keneen, ñun duñu bouger mètre. Benn politicien xamuñu, xanaa ñu tasaaroo, ku dekk dem feneen, waaye pour yow rek, yow rek, yow yaa nu mën a boole. Ñu ñaan Yàlla, Ndey Njaay fu mu tëdd tey, yal na ko gënal fu mu jóge, yal na mottalee ndawam àjjana. Looloo tax mënuñu daal wax, looloo tax ma ni Fabinta maay dem man ak Jaari, loolu kese moo ñu indi. Yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko ay bakkaaram.
Luñ naan feccum liir bu neexee ndey jaa tey si mbagg mi, Yàlla ak bakkanu kii moo tax ñu xam politique. Ndax ñun ñëpp kenn ku nekk dematul fenn, amatuñu benn activité bu ñuy def parce que suñu càmmiñ moo taxaw, ñun ñu taxaw. Waaye Doudou Diaw bu mu nekkoon tey ministre, ma xam ne Xuma changé na lu bëree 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 bëri, ndaxte lu fépp bu mu am yéenewu ko kenn lu dul Xuma la ko yéene. Te bu doon sagom Xuma dina mel neneen ak neneen. Bu dee ñaar dërëm indi na ko bokk ak ñun, bu dee dërëm indi na ko bokk ak ñun, lépp lu fi am si Xuma, macha Allah, mi ngi indi ak loxoom di ko def. Kon dañ koy ñaanal Yàlla rek, yal na ko Yàlla may wér ak gudd fan, lépp lu muy wut si àdduna yal na ko Yàlla bàyyi bu mu àggale mission am si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy suñu kilifa, nekk suñu responsable politique boo xam ne ku nekk xam nañu ak ñoom. Tey lu ñu am Yàlla ak moom a tax mu gore loolu, lu mu am as néew tey bokk na ko ak ñun, bàyyiwul dara. Am na ñu mel rek Yàlla ak gannaaw bu weesoo suñu waajur moom la. Donc ñun loolu dañ ko ciy gërëm di ko sant. Bon la moom nag lii bu mu wàccee yàgg na ko def, du c'est la première fois. Kooku moom du man maa leen koy wax, yaakaar naa Ndeye Ndiaye moom xam ne si dam ay rek, yéen ñëpp xam ngeen ci dara, parce que yéen ni ma mel ak ñoom noonu ngeen mel ak moom. Kon amul ma leen di wax du jaw def ni wala def ni fële. Lii nag boo amee ñu toll ak jamonoy politique, mu ni damay yëkkatiwaat samay teraanga bopp, comme dafa am noo xam ne président Macky Sall daf ma ko jox, ma ne jaadu na bu soxloo ma yëkkat samay teraanga bopp ñëw jàppale ci li mu soxla. Loolu moo tax mu ni ma demal ma ci Xuma nga ànd ak lum ngeen dem, nga ni fas yéene naa indi xaalis may ko jumaa ji muy 1 million, ma fas yéene jëlaat laa lay wax ni 500 000 may ko li nga xam mooy caareen, mooy jumaawu caareen fa lañ jóge nii. Mu ne bu mu si paree si loolu da ngeen may seetal groupement yi nga xam ne ñu ngi fi gën. Groupement yooyu nag ma am si lu ma domp jox leen. Yaa ngi dégg, ñoom it ay jigéen lañu, parce que jigéen da nga koy jàpp, parce que jigéen mooy doole yi dëkk. Loolu nag biñ ci demee waxtu wéet nu ci aussi, demuñu ko ak suñ coobare bopp, dem ñu ci waxtaan ak Ndeye Ndiaye mi nga xam ne tey bu Doudou Diaw passé ñu mooy suñu responsable ci jigéen, moom la ñu ànd ak politique ak Doudou Diaw Baxaw. Wax naa nañ ci ak moom, këram lañ toog, ñu suñu groupe yi ñu jot a xam fii gën wax nañ ko ñu bind ko. Groupe yi nga xam ne am na caareen aussi moom wax na ko ñu bind ko.
Maa leen di tàggu nag ñu dem.
Audio Jungle.